Côté boobu duñ ci d'accord.
Ah mais d'accord naa ci ñàkk d'accord gi ñàkk d'accord naa yow.
Tey jii tey jii Tey jii nii Macky Sall, lan la ko nit ñi doon reproché?
Lan?
Du wàcc sur le terrain, xamul réalité bi, lan moo xew.
Macky Sall nga naan xamul réalité bi? Ñan ñoo ko ñemee reproché?
Déggoo ma de. Ñëpp doon nañ ñëpp doon nañ ko ko wax.
Ah, bëri na, parce que am na koo xam ne si ni démb wala bërki démb fii la toog daan ni Macky Sall ba mu wàccee lay doog am xam ni meew ñu
La réalité du terrain.
Loolu déedéet,
ngi ko doon jaay ci buus
Bëri na sax.
déedéet, loolu c'était Abdou
ak yeneen ak yeneen.
Non, sans loolu sax,
Diouf. Non.
Déedéet.
sans loolu sax, y a beaucoup de
Ah, am na ñu wax loolu.
Macky Sall mi def 4000 kilomètres, xaw ma 8000 kilomètres Sénégal, nga naan xamul réalité Sénégal.
présidents yoo xamante ne nii. Déglu ma,
Déet, mais mais parce que ministre yi ñu bëri dañ doon naan ko waa président fii mu ngi baax de, lépp ngi normal.
Déedéet, non, non, déedéet, Macky Sall moo doon nax boppam.
déglu ma. Gis nga,
Xaaral, xaaral,
Allez-y,
non du am.
danañ jubóo. Macky Sall ñàkkut a xam la bilan bu mu présenté Sénégalais, lu mu tabax, lu mu def.
allez.
Xanaa kay su tabaxee lii def ci huit, maanaam ñu def ci 8 milliards, day ñëw kàcc ñu ne ñu 32 milliards la dóor ñu. Loolu moo ci wax. Maanaam bu ñëwee ne la BRT, au lieu mu nekk 200 milliards, mu nekk 450 milliards. Su ñëwee ne la TER daf fi nekk, TER kenn du la mën a wax ne amul ñu mu amal njariñ, waaye ci ñaata mooy 350 milliards, lu ko war ta weesu, ñu dem nañu 1200 milliards. Foofu la ñuy wax ak Macky Sall. Mais Macky Sall xamul Sénégal wala Macky Sall demul ci Sénégal?
La réalité du terrain.
Non.
Parce que Macky
Waaye dama ne la moo Macky Sall daa bon, moo la gën a xam.
Alors
Maanaam Macky Sall umpalewul Sénégal, kenn gënu koo xam Sénégal, day nit ku bon.
Léegi nga yaakaar ne nga wàcc sur le terrain gën doo gën a xam sénégalais.
Waaye yow dama ne la
Doo gën a xam affaire gis nga tournée économique bi, est-ce que nekkul tamit période bi mu tombel moo tax yéen ngeen naan indi fi lu concret?
non, xam nga xam nga non, xam nga xam nga man déedéet, man waxuma loolu. Xam nga man lu ma bañ, ma damaa xeeb la mu def te sañ naa ko Jomaay.
Kan? Waaw, su la neexee am nga si droit, am nga si droit.
Voilà, sañ naa ko. Maanaam dama laa wax ne la yii nii Sénégal dafa weesu woon daanaka yii. Léegi nag nga dem ci benn kii gëstu pour xool nan la nit ñi dundee wala nangam nangam bu la neexee. Waaye nag bu fekkee ne lii daf ko def, benn école la inauguré, danaa ne ko yokkal jéego yi.
Waaw, commissariat nag, route bi ñu teg nag,
Xam nga tey bu demoon waaw non, xam nga
Waaw, may ko mu terminer,
xam nga tamit nag
tey su demoon Kounoune,
allez-y.
non.
tey Kounoune ñëpp xam nañu ne lycée ba mu fa inauguré 600 millions la. Lycée bu amee noonu solo, pourtant lycée Sandiara ngi ni Macky Sall ci ñaata milliards? 8 ans, 6 milliards. Léegi comparé loolu, kon da ngay xam ne Diomaye gën téeméeri Macky Sall ci wet googu boo comparé foofu ak yooyu.
Exactement.
Mais nag dafa am fu ñu fekk réew mi. Maanaam mbir mi dafa ñoragul woon. Foofu laa lay wax.
Ok.
Maanaam tournée bi yow même ni mu mel nii ñun xam nañ ne ñorul. Tey yow yaa ngi ni naan ay coowal Sonko leeg avocat yeeg nangam ak nangam daf koo suul wala nangam nangam. Xanaa defoo ko pour nit ñi.
Waxuma ko, gaayee ko wax.
Kii yoon.
Gaayee ko wax de.
Waaw non, dama lay tontu la la waay.
Surtout du côté de l'opposition dañu ne Sonko si boppam mooy def heure bu Diomaye génnee rek moom mu génn pour que moom mu yenn wax yi.
Ñooñu ñooñu waxuñu waxuñu dëgg.
Am nañ si droit, am nañ si droit de.
Xam nga wax ji mooy lan? Xam nga wax ji mooy lan? Mooy ñoom Sonko mooy seen problème. Comme ñoom dañuy opposé kenn nit. Ñoom ñoo tax sax Jomaay ay xalaat mën a juddu ci xelu Jomaay ba mu xalaat ne day teg coalition pour jàkkaarloo ñoom. Maanaam naga ni ñoom bu fekkoon ñu fatt fépp. Daal ne nii Jomaay poñe ko mook Sonko. Ba kenn ku nekk di xalaat a teg looy kii nangama ñu def seen rôle opposant. Kon Sénégal du yegg fii. Ñoom ñoo deful seen rôle opposant. Léegi Jomaay moom transhumé dem ci opposition bi. Xam nga c'est la première fois ab président ñu fal la ba pare nga dem di transhumé dem di opposé.
Ok. Oui.
Loolu moo ñu dal.
Mais comme da nga xeeb li nga xam ne si ni moom la defe ji woon fii ci Ziguinchor, maanaam Casamance. Léegi lan moo gënoon, maanaam lan moo gënoon a ñor selon yow ci jamono bii nga xam ne moom la ñu toll?
Li gënoon a jàmp mooy jamono yi nekkal li député yi di indi nga taxaw ci sa gouvernement mu taxawe ko.
Waay.
Mooy liñ la indil comme ci Casamance foofu nga nangu mbir yi ne nangam dossier sàngam fu mu toll, conseil des ministres loolu la. Nga ñëw taxaw wax joxe ay orientation yi orientation xaw ma orientation yi, voilà, noonu la, voilà.
Orientation, way.
Maanaam premier ministre daal di ñëw wax defal la compte rendu fi mu toll. Député, ministre sangam ak ministre sangam ne lii moo ko bloqué, nga ne ah fii ak fii nañ fa yegg supervisé. Bu mbir mi demee ba yegg nga dem inauguré ji. Loolu laa wax.
Maanaam daal moom waru woon dem di déplacé wu ak yi nii, dafa waroon a bàyyi les députés ak maire ba fa nekk ñu daal di doxal loolu.
Non, non, xam nga
Buñ demee ba lépp pare, moom mu ñëw daal di taxaw ci inauguration bi, su ma
Mais loolu fu mu am?
Ah bien sûr,
déggee bu baax.
Loolu ça n'a pas de sens.
bien sûr. Lan moo am sens? Li mu def ci lan?
Mais loolu ça n'a pas de sens. Député yi ñoom teewal dëgg la de, teewal nañ fa seen population, ñoo ngi wax naan lii ak lii la ñëw, mais le président de la république am na droit wàcc sur le terrain, dem def tournée, xool lan ak lan la population yi soxla, mais moo ànd si ak gouvernement.
Xam nga maanaam kon xamul woon moom li so ci waay soxna si yow soxna si.
Mais tamit na arrêté, su doon Sonko la doo leen wax lii, nañu waxante dëgg nag, su doon Sonko la doo leen wax lii.
Waaw, waaw, non, waaw, bu doon Sonko yow yaa jàpp loolu.
Ah mais loolu am.
Waaw non, non, man du ma la weddi loolu.
Wala ma changer sama phrase, su doon période bi tombé na ak Sonko ànd ak Diomaye doo leen wax lii te bokk na si lan du
Kon du am. Loolu bu amoon mooy lii du am.
Kon tournée bi du woon am.
am.
Du woon am.
Maanaam bu Diomaye
Xanaa kon fii nii tournée bi, président Diomaye dafa dem ak xelu boppam, dégluwul Ousmane Sonko wala dégluwul ñenn ñi nga xam seen ñoom la
Xam nga tey nee naa la yow kañ nga dégg ñu wax la Diomaye dafa pare pour dem tournée? Mooy bu journée des martyrs amee ba pare. Faaw mu indi beneen réponse boo xam ne mu njëkkee ko feef fi nga xam ne fa la ñu kiyee Ousmane Sonko. Loolu lan moo doon bii bi?
Ah, mais président Diomaye njëkkoon na dem
Buñ duggee ci débat xam nga buñ duggee ci dañ ko na dem fa.
Ah, demul woon côté nord bi, côté Saint-Louis bi, njëkkoon na def benn tournée côté boobu.
Non, Loolu Bakel.
Waaw, Bakel.
Lu fa xew?
Voilà.
Lan moo fa xew?
Mooy si affaire nu mu tudd, Ndox maag yooyu.
Ndox. Xam nga loolu dafa am catastrophe.
Waay.
Nga dem fa. Loolu kay ñor na. Masawu leen, loolu kay ñor na.
Waay, c'est vrai.
Léegi fii lu xew, lan moo spécial, lan moo xew?
Mais est-ce que dafa war a xaar ba dara xew mu soogaay dem?
Non, maanaam bu dara xewul kay, yow dara xewul del doxal pour xewal dara. Lii laa la wax rek, dara xewul mooy yoon woowu nga waroon a superviser fii. Xam nga loolu tey, xam nga député yi dafa am rôle bu ñuy def. Président l'exécutif la jiite. Assemblée di jë nekk législature. Ñoom dem nañu, xam nañ boolu njàmbatu askan, ñëw nañ beccil ko. Daal di voté budget bi, ñu ne 6 000 milliards la. 6 000 milliards yooyu, ñaata milliards la ci Déthié Fall am mi yore ministre des infrastructures? Ñu ne la nang ñaata milliards? Milliards yu takku moo ci ëppale. Ñu ne lii la ci région de Casamance am. Département de Sangam ak Sangam lii la ci am. Ci wàllu infrastructure routière lii lañ ci am, lee lii lañ ci am ak travaux yi na lancé. Lancé nañ travaux yi, dem na, doxal na ba sotti. Nga daal di ñëw inauguré. Bu boobaa loolu moo ëpp solo, am nga prétexte boo ko lay wii. Man damaa jàpp ne tournée économique lañ doon wax, mais tournée politique la, dafa maanaam dafa avorté li mu ci doon séenu.
C'est-à-dire genre réponse la. Réponse si bi nga xam te ni Journée martyr bi génn na.
Far mu metti ci moom.
Mu gis ni loolu tamit c'était politique. Wala moom sax moom mu jàppee ko noonu. Mu ñëw ne il est temps ma ñëw andi benn réponse politique.
Te ca fa sa feef laa koy njëkk. Waa ji xam ko, xam nga dafa am bind bu Sëñ Tuubaa jàngale. Mooy maslaa lu jikkoom soof. Waa ji boole yëpp ne teeru leen ko.
Mais d'une part, est-ce que le président nekkul di exécuter lii ngay wax? Parce que yaa ngi wax que ni député yi dañu war a dem Assemblée nationale wax ni nga lii ak lii, dëkk bi ak lii, lii soxla nañ ko fa, donc ñu exécuter. Alors lii bu ñu demee ba nga xam si ni dugal nañ ci xaalis lu toll ci 10 milliards ci benn tali boo xam si ni war nañ ko defar et tout, ñëw dem ci lii leen travaux yu mel ni aéroport Cap Skirring bi, ñu ñëw moom tamit mu ñëw taxaw fa di wax travaux yi fu ñu toll, affaire yaa ngi avancé, dem aussi ci leneen ak leneen, c'est-à-dire Ah, justement, Justement, c'est-à-dire la nga xam ne moom la député yi doon bëgg foofu la noonu rek, même président yëg na ko, taxaw na ci ba tax mu dem déplacé wu daal ni xaaral ma dem ci li nga xam si ni moom mooy door travaux yi.
Agropole. Sans oublier.
Waaw, léegi Déthié Fall fan nga ko gis fan yii? Demul ci travaux yoo xam ne boobu lañ ko waroon a inauguré.
Waaw.
Bu ñu yeggee xam travaux yi.
Waaw.
Defal président compte rendu.
Waaw.
Maanaam ka fa nekkoon ci chantier bi ñu teggi ko fa en attendant. Ñu teg ci ay fan président dàq. Wala ñu dàq directeur ba fa nekk.
Waaw.
Pourtant loolu kon mooy maanaam mënoon naa yebal Déthié Fall ci loolu. Maanaam mbir mi.
Mais est-ce que c'est pareil, ñoo yem?
Te bi sax ànd naag.
Yamuñu.
Ànd naag gouvernement.
Ah, yamuñu.
Maanaam moom da cee ëpp.
Ok.
Da caa ëpp.
Mais sax xam ngeen ne tournée économique, ça fait partie, dafa bokk ci gouvernance, tournée économique. Président dafa war a def tournée économique.
Waaw, non, d'accord na mooy mais nga am sërite ba pare.
Léegi kaay ma wax la benn chose, ba mu demee Coubalan, waxuñu ni récupérer nañ li toll ci 550 hectares yoo xamante ne yàqu woon na.
Ah oui.
Mille.
Le fait que le président dafay ñëw moo tax gars yi nekkaat ci defaraat ko mu baax ba récupérer lu toll noonu ci hectare pour mun a wéyee seen agriculture, mais loolu c'est un plus.
Et des familles yu
Récupérer ci hectare ci la.
Ak des familles
demoon war a dellu si.
Waaw, non, xam nga tey président xam nga dafa mel ni yow jéemoo, yow da ngay jël rek saa wolof buy opposé Diomaye, mbir mi dafa wees ko.
C'est un plus. C'est comme si loolu
Mais nag dama lay wax nag, man ceddo laa de, maanaam awma problème yi ngay wax nii, yi nit ñi di wax nii. Dama ne la tournée économique bi fi ñu ko defee dañ koo nef matut.
Natu loolu nga wax.
Waaw, matut. Te li ma la tegal fii, nee naa la lan la inauguré, nga dema benn école.
Ok.
Waa léegi loolu yow.
De waxuma benn école, nee naa la commissariat.
Waa, ak commissariat, waaw, non, benn commissariat. Voilà, commissariat boobu noonu, école bu paree nangam nangam. Waa commissariat boobu, ministre de l'intérieur ëpp na ca.
Léegi lancement des travaux yi nag, foo koy dugal bu boobaa?
Waaw, Lancement de travaux, d'accord na. Waaye Pastef moom li mu d'accordoon mooy lancer travaux du ko defu xewamaay bi Ousmane bi Macky Sall tegee fii xeer terre bi ne nangam ak nangam. Mu ne date bi mu wax su ci duggee ñëw am na lu mu ci waxaat ne nangam ak nangam. Ñun loolu la ñu Macky Diomaye bëgg a continuer. Continuité boobu bëgguñu ko.
Am ngeen ci plein droit.
Foofu laa lay wax, ñun du loolu lañ jaayoon askan wi.
Am nga.